Mu dema dem dem ba ci bu ñu feesee xar mi ba pare, dënd boobu ñuy dënd der wi, nga xam ne mag ñi ñi ngi ko daan utal 10 peegu, mooy loolu jàpp ndënd yi. Dafa am ñaari garab yu ñu daan tànn di koy dëndee der bi. Te ñaari der yooyu, maanaam loolu ñu daan tànn, bu ñuy dagg bant bi ñu ngi koy jënde uróof yi alxuraan yii, muy 10 xuróof yi: Ka ha yaa ayn saat he mim ayn sin xaaf.
Dañ koy jëndee.
Moom lañ koy dindee. Mooy jàpp koñi der yi nga xamante ni moom nga feesee xar mi, ndax xar bu dee créwoo beneen koñ, 10 koñ la ak baat bi muy 12 taxaw ci 24 heures yi. Mag ñi nag, li tax nga xam ne ñu maanaam suñ Mbakkee gayndal, lu tax nga xam ne mag ñi ñu doy war leen, maanaam dañoo amal xikma.
Nga am xikma, ndeysaan.
Ndax xam na ne der bi dafa barkeel, ndax xam na ne ci lu barkeel la jóge.
Moom deru xar.
Waaw, ndax ndigal li sunu maam Ibrahima alayhi salaam nangu, doom ji nangu ko, Haajara nangu ko, xar mi Seydina Jibril indi ko, ñu essencé ko ci ak ruuxu nit, waaye ban nit muy yonent, ñu xam ne xar mi mënoo koo rendi rek mu nekk neen.
Déedéet.
Gis nga ko.
Wér.
Mag ñi jël der bi daan ci def seeni lawraat bu seeni bët xonqee.
Moom deru xar.
Moom deru xar bi. Ndax fi mu doon nit lu mu ñàkk-ñàkk xam-xam gis na derub xar fekk na ko ci jàkk ba tàyyi.
Waaw.
Ñu ciy julli.
Nga koy julli.
Gis nga ko. Kon dagan na. Mag ñi daan defaat yeneen yu ruqe, ay sew sew yu sew yoo xam ne guddi lañ ko daan def, daan ci def seeni naafila, seeni lawraat, te muy bal boo xamante ni du buñ ko dóoree du tëb du dëpp te fajul aajo.
Waaw, nga xam ne daal kon daal deru xar bi mën nañoo wax ne daa bokk ci yi nga xam ne am na yenn xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne boo ko ciy def da koy gaawal wala day gën a day gaaw a ubbi mbir mi.
Baarakallaahu. Day xam nga lu ñuy wax ijaab. Ijaab, der bi dafa am ijaab.
Ijaaba.
Waaw, ijaaba. Maanaam looy def fee ci misaal rek, julli gi ngay julli Sénégal ak julli gi ngay julli Màkka, gis nga ko, gis nga wuute gi ne am. Li nga xam ne Yàlla def na ci ijaab tamit noonu la mel.
Macha Allah.
Toogaay ba, teewlu ga, xam ne kii mën naa doon yow, suñu borom sanseel la ko. Ngëm-ngëm boobu nga am nag, boo ko tegee ci def ko ci la nga war a def, noonu la daal di dikkee. Day gaawal yëf. Loolu mag ñi daan ko def, fonkan ko lool, daan ci faj buumi gàcca.
Macha Allah. Moom deru xar.
Bu dëkk yëngoo, bu borom kër yëngoo, wala bu doom tukkee, wala bu jaaxle amee. Mag ñi der boobu dañ ko daan fonk ba am na ci ñoo xam ne bu ñu demee sax ba amuñu ko, dañuy laajte kan moo am deru tabaski, ñu dem àbbi ji ko, toog ci def ci seen lawraat 3 fan, aajo yi faj, ñu dem delloowaat ko. Ndax den tabaski léegi la yomb, waaye yombutoon. Ndax bu njëkkan dëkkub lëmm da nga daan gis ñu rend fa ñaari xar wala benn xar, te diine nag maye na ko. Kon deru xar léegi la yomb, waaye yomb googu mu yomb nag war nañoo xam njariñ lan la.
Lan mooy njëriñ li?
Ndax kii ah.
Nga xam ne léegi da ngay dem ba kër yi sax am na ñoo xam ne dañuy rey juróomi xar, am na kër yoo xam ne dañuy dem ba ku ci nekk dañ naan la kee day rey, kee day rey, kee day rey. Demee ba yombee noonu nag, muy solo soo xam ne nit ñi war nañoo xam ban njëriñ moo nekk ci der boobu noonu.
Jeex na. Moo ñëw ñëw ba ci 100 buntu kër yoo gis, bu tabaski passé une semaine, boo leen laajee seen der xar, danaa la gas nañ ko suul.
Wala gone yi dem jaay ko.
Wala gone yi dem jaay ko.
Yàgg naa jaay deru xar de moom.
Ah.
Waaw, su paree rek mu xool bu dee su dee da am yoo xam ne dafa xaw a jege bënn.
Waaw.
Ma fexe ba yaatal ko ba nga xam ne kii du gis bënn bënn bi. Xam ne damay dagg yi ko wër.
Waaw.
Waaw, ñu naan la bu bënnee ci dëgg bi moom, maanaam dëgg ki koy jënd dootu ko mën a jënd.
Du ko mën a jënd.
Waaw, nga xam ne dañ naan di ko jaay, waaw.
Su ko defee, li ci am solo mooy dënd. Bari na ñoo xam ni mënatuñ ko. Li tàmbale ci xale yi, mag ñenn ñi, mag ñi sàggan yi sax mënatuñoo dënd. Te nii néew na tey jii boo ubbi woon ligne bi laaj ku ci yor deru xaru tabaski daaw, ma jox la 1000 wala ma jox la 10,000, Danga ko néew la lool.
Toog gis.
Te loolu nag booy xool aada jooju ma ngay réer, te mag ñi dañ daan tiitaroo loolu.
Bañ leen ba boo daan fees, ku mën a fees moo koy def. Gannaaw ba nga mënee rendi ba noppi, te it dina ñëw ci rendi. Xam naa ne bokk na say question. Fees bi dañ daan góorgóorlu ba du am benn turu comme noonu nga ko waxee. Ndax dañoo xam ne buñ ci noppee dañ koy dënd. Dënd nag peron du ko def, suufa koy def. Mooy jàpp ko ci koñ yi, def ci doomu taal ak sunguf neb-neb. Bu noppee wulli ko ba mu nooy ba du amati ngat. Loolu la ñuy wax dënd. Nga xam ne bu matee juróom-ñaari fan foofu nga koy génne. Di ci toog di ci def sa jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Léegi nag jeunesse bi mënuñoo dënd, laaj ñu dënd, xamuñu ñuy dëndee. Moo tax gis nga barke xar boobu mi ngi dem commencé ruus. Ndax bu njëkkan tamit saa bu jàllee rek dangay gis mag ñi seen der day rafet lool bees tàq. Seen xel di dem ci lu bari ci tabaski.
Ndeysaan.
Ñu ci fàttaliku lu baree bare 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 bare. Ndax julli ci loo xamante bi yow yaa ko rendi lekk yàpp wi ba pare di ci jaamu Yàlla, kooku boo góorgóorloo sa xel du tàqaloo ko ak Yàlla.
Macha Allah.
Te it mën naa doon yow, waaye suñu borom sansel la ko ci ak mbaaxam. Kon loolu point la boo xamante bi nañ ko bàyyi xel.
Bu am solo. Kon daal xar lépp barke la.
Ok.
Xam naa sax dinañ ñëw ci njariñul xar. Ndax ci njariñul xar loolu sax, buñ demee ba ci jeexantalu jotaay bi, dinañ leen andil lu yaatu loo xam ne surprise lay doon ci yéen. Dinañ leen ko incha Allah ja wanale ak yéen ci kàttanu suñu borom. Dinañ ñëw it ci njariñul xar. Waaye it am na lu am solo loo xam.